Vocal bi.
Sabali, yow instant sama xol ngay tàngal. Parce que Sabali, man boo ma fekkee ma toog, xaara may ma rek. Man 3 at a ngi nii sëyuma. Man instant bi, Sabali, sama xol ngay tàngal parce que man instant bi bëgg naa ko, sama yaram a ngi koy laaj te instant yi daf ma war a jébbali.
Waay, man
Yaa ngi dégg?
Sarta, sama diggante instant yi di maa ngi ok. Sarta, instant yi maa ngi ok. Instant yi du ma xuloo. Fan yii dama demee si liggéey bi damay xuloo rek, waaye fan yii moom du ma xuloo. Instant yi
Boo xuloowee du baax si yow de, Sabali.
Non, du ma xuloo suba si sama fu may liggéey.
Sabali, suba bul xuloo de.
Instant yi maa ngi Ok. Instant yi maa ngi ok.
Waaw, suba bul xuloo. Parce que boo xuloowee, déglu ma rek ma wax la, bul xuloo. Suba daal liggéeyal, yaa ngi may dégg? Liggéeyal ba pare boole ko ak ay signes. Bul mel ni man de, toog ci TikTok bi di xuloo ak di cottante. Bul ko def.
Déedéet, déedéet, dama def ma cottante Saar, waaye Sarta fu mu nekk damaa enjoy Sarta. Instant maa ngi ok, instant yi sama yaram bi.
Très bien. Waaw, léegi nag yow danga may utal koo xamante ne nii bu may takk dina ma mën a jébbale. Yaa ngi dégg? Koo xamante ne nag laa bëgg. Waaw, man déjà sax.
Waaye pël laa la utal, pël. Pël Bagage yi baax.
Non, non. Xaaral.
Bëgg pël.
Bëgg naa, bëgg naa, bëgg naa pël, mais Sabali, instant bii nag wax dëgg Yàlla, xaaral balaa maa wax toj toj, parce que Sabali, yow mii ku lay déglu dina def toj toj te du ko tey. Instant bii danga may ñaanal Yàlla, danga ma naan Sara, Yàlla na lañ laal nañ la takk, parce que nag gis naa, wax dëgg Yàlla, gis naa.
Waaw.
Mais testé guma ko, testé guma affaire yi, testé guma de. Instant yi xamaguma affaire yi nu mu toll.
Déedéet, moom nga takk ko Déedéet, ba ne kooku pël gi dina la takk.
Xamaguma lu muy saf. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi xawla gis naa nag, mais xamaguma affaire yi nu mu toll, xamaguma affaire yi lu muy saf.
Ah, neex na de.
Nu may def léegi? Waa, dama war a
Li ngay def, xam nga lan ngay def, xam nga lan ngay def? Soo bëggee nga xam, da nga koy woo appel vidéo, nga ne ko tallal ma xool, nga ne ko génnee ma xool. Yow mun nga ko xool nga xam lu mu toll. Après
Man moom, Sabali, man moom damay testé ba pare doog a dugg. Man damay testé de. Man
Déedéet, da ngay def appel vidéo, appel vidéo laa la wax, da ngay def appel vidéo.
Du ma jënd benn jaan ci pax. Ma ñëw, mu ñëw fii di nekk ay banaana bu lax. Yàlla tere.
Déedéet, déedéet. Xam nga lan ngay def? Da ngay woo appel vidéo ba pare. Appel vidéo nga xool ko. Appel vidéo nga xool affaire bi mu ngi ngande, mu ngi duuf. War nga ngeen sëy. Dama moom su la woowee ba pare, ngeen dem si baar bi, nga dem si baar bi, si baar bi soo leen demee naan café, nga jël sa loxo nga tëmbal ko foofu, nga xool, nga mesure ko si loxo bi, si baar bi fi ngeen di naane ko, nga xool affaire bi fees na sa loxo. Nga accepté mariage bi. Man ne ku may takk damay dama lay yóbbu si baar bi, ñu toog di naan café, ba jël sama loxo bi dugal ko ba xool lu mu tolloo.
Làmb xool.
Waaw.
Dëgg nga wax de, dëgg nga wax de.
Loolu la baar yi bul dem ci këram de, Demal si baar yi rek fu ñuy naanee café, nga jël sa loxo nga dugal ko si poos bi.
Parce que ñun dañuy jékki saa rek dugg nii te duñu laal.
Si poos bi, soo ko dugalee si loxo bi, si poos bi mu tolloo ak sa loxo bi, mu yor lu baax, bagage bu baax, nga ne ko waa suba kay takk.
Dégg naa la, Sabali.
Sarta, maa ngi dem tëdd ji ba suba dinaa ñëwaat fii.
Sabali, Dégg naa la, dinaa def li nga wax, dégg nga?
Sabali, bul dem.
Parce que nag foog ma xool, foog ma testé. Foog ma testé parce que munoo jënd jaan noonu ci pax, wax dëgg Yàlla.
Déedéet, waxuma nga jënd ko noonu de. Balaa ngay jënd da nga koy woo ngeen des ci restaurant bar yi di fi ñuy naanee café, nga dugal sa loxo, nga tàmm ko, nga xool ko lu mu tolloo, lu mu tolloo sa loxo, nga xam affaire bi baax na, nga dugg a dugg. Boobaa soo duggee ba pare xam ta moom kay day dugal banaana bi rek mu tooy, loolu baaxul, da ngay dugal sa loxo.
Mais man xanaa saa yow kii Sabali, man bu ma mësul woon sëy sax mën naa ne du ma testé, mais man mës naa sëy, mës naa am jëkkër. Léegi nag Waa léegi nag
Loolu laa wax nag. Loolu laa la wax nag. Léegi da ngeen di tase ak baar bi rek, yow kay ngeen toog, ngeen ko léegi nijaay kaay ñu tase si baar bi naan café. Léegi fi ngeen di tase naan café, yow mun nga jël loxo bi nga dugal ko, nga xool mesure bi lu mu tolloo, su fekkoon baax na nga accepté mariage bi, waaw.
Yow déggoo li may wax de, pël bi wax, bul wax sax waxu pël bi, parce que nii nii tam ñu gis ma, parce que sama instant bii nii damay ragal ñu gis ma.
Waaw.
Bloqué ma wala dara. Te waa ji daf ma ne Sara, bugguma laa gis ngay wax ay bal ci réseaux sociaux yi, bugguma la gis TikTok ngay wax ay bal. Sara, bugguma la gis ngay saaga. Sara, bugguma la gis ngay naan kuy sampu. Gisoo leen, moo tax léegi ni bàyyi naa.
Kon man tamit bàyyi naa, kon man maa ngi wàcc, dégg nga? Kon xaaral balaa nga may dugal fii, man maa ngi wàcc.
Non, du ma la dugal, du ma la dugal, moom amul problème, moom dina ma comprendre, dina xam ne instant yi nii nii moom laay waxal, yaa ngi dégg? Parce que keroog fii laa toog ne dépense, fii laa toog ne dépense buñ la ko joxee, buñ la joxee dépense normalement, bu dee sa kër famille jëkkër 1000 lañ la jox, war nga cee mën a jël 200 pour jël 200 francs yi jënd ci coca pour booy ñibbisi, booy dem marché. Buñ la joxee 3000 francs wala 4000 francs, yow Marco, may ma rek, may ma ma eggali.
Buñ la joxee Sénégal, buñ la joxee 5000, jeeg ji dee leen jël 200 yi di ko jëndee ndékki, ngeen ndékki ci ba suur, coppati ci benn 200 francs pour coca, parce que yoon bi dafa tàng, te dégg naa Sénégal dafa tàng de, dafa tàng jër. Loolu laa wax fii keroog nag, di ko conseillé jeeg bi, mu gis ko rek mer. Yaa ngi ne ma kon yow man bu ma la yóbboo suñu kër, kon yow da ngay coppati suñu dépense di ko jënd jee ndékki. Ma ne ko ah, ça dépend rek, parce que day dépendre rek ci seen waa kër dépense yi may jox.
Xam nga ngay def da
Bu fekkee dañ ma nar a jox dépense su 3000 francs, man duma dolli dépense, damay yëkkati 3000 francs moom mënoo cee jël 200. Boo jëlee 200 francs, waa kër ga duñ lekk. Te yabooy dégg naa Sénégal léegi 100 lay jar, benn yabooy 100 lay jar. Avant benn yabooy 100 francs la doon jar.
600, 600, 600.
600 lay jar.
Waaw, léegi yokku nañ ko 600.
Waaw kay, léegi nag avant dañ la daan jaay yabooy 200 ak yabooy 100 francs, te yabooy yi danaan nekk niinal, danga ko daan jël dagg ko ñetti dagg, yaa ngi may dégg, roof ko ba mu neex, ba pare jënd sa légumes yu bari def ci, kottu desitu xaalis bi. Buñ la nee nga jënd tomate, mën ngaa jënd tomate, nga jënd oromage bi, mooy bi ajaa bi, ajaa kii bi, mooy pas kirmage bi de, am na beneen bu poudre bi, nan la tudd ci ajaa pundax bi, boobu ngay jël xooyal ko ci ndox bu xonk bi, yaa ngi may dégg, xaw ko rosé, sa ceeb day xonk cur. Nga jënd nag légume bu bari sotti ko ci, xam nga dañ naan ceeb bi daa riche, ceeb bi dafa gi, jël sa yabooy, bu ko defee roof ko roof bu saf, kër gi dañuy lekk ba suur, yaa ngi may dégg. Loolu daal laa fi conseillé. Waa ji ne ma yow doo ku baax, yow baaxuloo Sara, yow bu ma la takkee yóbbu la sama kër, suñu kër, dangay jël suñuy dépense su kër di ko kottu. Ma ne ko mukk, man léegi ku ma gis may kottu ay 100 francs ak ay 200, lu may wax, wax dëgg Yàlla, dolli lu ma kenn dépense am nag, du ma dolli, man moom du ma dolli kenn dépense am, du ma ko dolli. Mais li nga ma jox dinaa yemale xaalis bi. Li nga ma jox, bu dee 2000 francs nga ma jox, dépense su 2000 ngeen di lekk. Bu dee 3000 nga ma jox, dépense su 3000 ngay lekk. Bu fekkee dépense su 1000 nga ma jox nag, mën naa jël 1000 yi def ko lépp ci kër gi. Bu ci yemee ñu xam ne yem na ci, bu ci yemul nag bon, mais du ma indi weccit tamit, damay jënd coca naan ci yoon bi, parce que Sénégal naaj bi dafa tànga. Demee ay marché Castor, marché Tilène ak ay kii nara dang nag yoon bi.
Ak Caaroy buntu
Marché Caaroy, marché Castor ak marché Ngelaw, boo fa demee, yaa ngi may dégg.
Ak tali bu mag.
Déjà Naaj bi dafa tàng, moo tax ma ne leen dee leen jënd coca di ko naan ci weccitu dépense bi, du dëgg? Parce que nag dugg Dafa metti ah.
Yow kooku fiir na de, Sarta, kooku fiir na.
Waaw, léegi nag waa ji loolu la ma gis léegi mere ma, mu ne ma Sara, yow ko doo ko baax, yow Sara seetlu naa, yow Sara li ngay conseillé jigéen ñi dara baaxu si. Ma ne ko papa chéri, amul problème, baal baal ma rek, beneen yoon dootuma ko defati, dootuma conseillé te kenn. Mais nii nii nag man maa ngi leen koy wax, li ma leen di wax lenn la, mooy dépense yi bàyyi leen di ko dolli, parce que boo leen di dolli dépense baaxul sax si yéen. Dañ naan lekk dépense baaxul, loolu lañ suñu maam yi dañ ko daan, suñu maam yi dañ leen ko daan naxee ay temps. Bu leen dolleeti dépense, dee leen yemale dépense bi yépp ci biir kër gi. Bu leen kott nag, waxuma ngeen kott, parce que li ma daan def baaxul, kottu dépense moom dégg naa baaxul, mais bu leen di dolli dépense, loolu duy fu nit. Waaw, sabali ñëwal. Waaw, te man nag vraiment, eh bébé, bu fekkee yaa ngi may dégg, ba ma takkee bu ma yóbbu kër famille.
Sarta, gis nga li nga wax noonu dëgg la, parce que gis nga sëy, yow nga nekk nga fekk góor muy nekkal ak jigéen, ñu am njaboot, yow nga dugg si sëy bi di liggéey rek, di dem ay sëriñ, di def ay di dale, di def ay di dale. Gars yi am na jigéen xam taa ñu bari dañuy yaakaar sëy ay sëriñ moo ko yóbbu. Du sëriñ moo ko yóbbu. Soo gisee jigéen buy dem liggéey góor, kooku motul, motul. Jigéen soo motee yow doo yóbbu sa góor sëriñ. Parce que soo gisee jigéen buy yóbbu ay jëkkëram lii ay sëriñ, kooku mënul si lal, mënul togg, mënul dara, amul coppeel, amul lii, amul saay-saay, du saay-saay si góor. Man loolu laa yaakaar, parce que soo nekkee saay-saay si góor doo tal yóbbu góor si sëriñ. Gis nga amul sëriñ baaxul, bés bu mu yàq, bés gàllaay bi, bés bu mu tojee, yéen da ngeen ko sottante ay
Dalay bañ, góor ki dalay bañ. Sëriñ
daf lay bañ, moom daf lay bañ. Parce que liggéey lu mu yàgg-yàgg day toj.
Dëgg la.
Waaw, am na jigéen yu bari anta ñu mbubboo ay sëriñ di liggéey seen jëkkër, def leen di dale ak seen doom yi. Man jigéen buy ma gis jigéen buy di dal góor, jigéen buy di dale jëkkëram ak doomam yi, kooku bés boo gisee sa doom yi, yow xamoo sa doom yi fu muy mujjee ëllëg. Dañ lay taxawaalu si mbedd di ñaan, di cagatu fi, def ay crime, ay crime, di sàcc, ay bandi, parce que baaxul.
Du yëfu nit de, du yëfu nit de.
Baaxul.
Liggéey yaate ci boppam moo du yëfu nit, parce que pour man jigéen ju am confiance ci boppam du liggéey góor.
Parce que gis nga góor boo ko liggéeyee, liggéey bi bu tojee daf lay bañ. Gis nga nit lépp looy def ak lépp luy ñëw na ñëw naturellement.
Waaw, naturel, amul naturel moo
Parce que sëriñtu jigéen, sëriñtu góor.
Sëriñtu góor.
Sëriñtu góor.
Dafa ma digale.
wala Sëriñtu jigéen, loolu dara da ko fee jarul ci àdduna.
Na tas.
Loolu du yëfu nit. Loolu dara jaru ko fi parce que loolu mooy yow da nga manqué confiance ci sa bopp.
Naa ma kii moom
Jigéen yi def loolu wala góor yi def loolu en général mooy ñi nga xamante ne dañuy manqué confiance ci seen bopp. Parce que jël sa jëkkër liggéey ko yaakaar ne noonu dalaa nopp, fekk nobu la. Yow Nekkoo sax ak nit.
Nobu la.
Mook ji góor buy sëriñtu jigéen ñoo yem. Yaa ngi may dégg? Bokkul, loolu bokkul ci nite, ah, bokkul ci nite. Jàpp doomu jàmbur, sëriñtu ko, takk ko, indi ko, pare na.
Loolu du jóge, loolu du jóge.
Kaay ma benn affaire, Sabali, benn affaire dafa am. Sabali, benn affaire dafa am.
Waaw.
Léegi man, yow boo amee jëkkër, jël sa jëkkër sëriñtu ko pour que sa jëkkër jox la bopp.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Nga am sa jëkkër, sa jëkkër nga sëriñtu ko. Léegi Ngeen di dem ba am ay doom yu mag.
liggéey ko.
Sa jëkkër jékki saay jéppi la, bañ la, xamatul nan la lay def. Léegi loolu Sabali, loolu nan la ko nit di dundee?
Déedéet, jigéen bi xam nga lan la, góor ki daf koy mujjee woon ginnaaw, toppaat ko, toppaat SM bi. Comme tey exemple Sarta, yow nga takk ma, yi nga takk ma, nga dem takkaat ñaar bi ñoon yàq sama diggante ak yow. Léegi yow affaire gàllaay bi su demee ba bu mu yàgg day yàq, day toj. Boobaa jigéen day gis ku góor ki daf lay toppaat Sarata. Xam nga lu tax? Parce que gàllaaj moo toj, Yàlla nelawul, gàllaaj moo toj. Boobaa di nga gis moom daf lay saaga sax, daf lay xas, daf lay yow baaxoo, yow baaxoo, yow yaa tax ma bàyyante ak kii nii, yow yaa yàq sama diggante ak kii, yow nekkoo jigéen bu baax. Man xool naa yow, daf ma nekk ak yow, yaa ngi may dugal ay problème rek, ay problème. Yow nekkoo jigéen xam tax ku ma jig, yow jigoo ma, daf ma dugg si yow, ay jafe-jafe rek laa nekk si yow. Après ku góor ki day xam, parce que sëriñ dañ koy wax, ñu ne ko yow ki nga nekkal moo la jigul, parce que moom day yóbbu, daf lay yóbbu si sëriñ rek, daf lay yàkkal. Jigéen bi baaxul, parce que man kay amour naturel moo dàq amour sëriñ. Man kay ku jigéen buy dem liggéey góor, di nga dem liggéey góor pour lan? Tubéyam. Yow da ngaa nekk jigéen bu ñàkk fayda. Man du ma liggéey góor, Yàlla tere, man maa ngi yor sama ginnaaw.
Loolu manqué confiance ci sa bopp la. Parce que góor, jigéen buy liggéey góor, loolu amoo confiance ci sa bopp.
Amoo confiance, yow yaa ngi taaru, yaa ngi taaru.
Sabali, Sabali, kaay ma wax la benn affaire. Te dégg naa sax am na jigéen yoo xamante ne kenn takku leen, kenn takkaanewu leen, far kese la ñuy yor, mais dañuy liggéey far bi.
Waaw, dañuy liggéey far bi, loolu laa la gis nag, dañuy liggéey far bi.
Sénégal da ngay gis koo xamante ne nii yow far rek nga yor, mais yow sa far ni nga koy jëlee di ko liggéey.
Waaw.
Vraiment sa far ni nga koy jëlee di ko liggéey pour mu jox la bopp. Man dama naan ñi koy def am nañu problème mu bopp de, parce que wéruñu. Parce que jigéen bu wér, jigéen boo xamante ne xam nga li nga bëgg, jigéen boo xamante ne xam nga sa, am nga valeur, jigéen boobu doo jël góor di ko sëriñtu far kese, far kese. Bu doon jëkkër la sax dama lu dul sëriñtu. Gis nga li ngay jël di ko def ci góor di ko sëriñtu pour mu topp la, boo ko defoon ci yow am ku ko gën. Sabali, waxuma dëgg?
Ah, li nga wax dëgg la kay.
Li ngay jël ci góor di ko sëriñtu pour góor topp la.
Sarta, man xaalis boobu
Boo ko defee ci sa bopp nga gis ku gën kooku.
Man xaalis boobu noonu bu may jël liggéey sëriñ, xam nga lan laa koy dugal? Dama koy dugal suba naturel, oto bu rafet.
Waaw waaw.
Waaw, oto bu rafet, tabax sama kër. Parce que du góor ko xoolal, du ko kese moo yor tubéy bàngala, du moom kese yor moo yor bàngala. Yàlla tere ma liggéey góor. Pour tax may liggéey góor?
Non, bu ko def
man dama ñàkk fayda. Man Yàlla may na ma, am naa ginnaaw, am naa wey nii ngande, am naa pooj yi rafet, lan laa lay liggéey? Yow soo ma nobul keneen dina ma nopp. Lan laa lay liggéey? Man duma la tal sax, du ma am jot su di la liggéey sëriñ. Xam nga lan laay dem uti sama yaram? Gàllaaj pour soo ma sànnee lu bon mu koppat sa kaw.
Exactement, xanaa loolu sax moo gën.
Waaw, ma raxas sama bopp, loo ma yéene lu bon mu koppat sa kaw. Waaye dem liggéey góor lan? Góor, ma dem liggéey góor pour mu nopp ma, Yàlla tere. Lu may sang, man damay sangu, damay sangu sama bopp, lu ma nekkee si jàmm, aar sama bopp. Man loolu laay def sama yaram, aar sama bopp. Waaye dem liggéey góor, yow danga moto, yow moto, yow ku mot moom du liggéey góor pour mu nopp la. Man du ma liggéey góor pour mu nopp ma, jamais de la vie. Xalaatuma ko sax, xalaatuma ko sax, taluma ko sax.
Léegi Sabali, ñi nga xamante ne dañuy liggéey, jigéen ñi nga xam ne dañuy liggéey ji góor pour que góor ki di leen jox xaalis nag, pour di leen jox xaalis.
Waaw.
Waaw, wala góor yi di liggéey jigéen pour jigéen ki lu mu liggéey jox leen ko.
Waaw, loolu moom am na kay.
Am na kay, waaw.
Loolu am na. Xam nga man du ma liggéey, Sarta, man du ma liggéey góor, man du ma liggéey góor pour mu
Dañ lay jël liggéey la maraboutage, def la liggéey, sërintu la sërintu yu bon yoo xamante ne yow lu liggéey dañuy yëkkati jox leen ko. Am na jigéen yoo xam ne tamit dañ lay liggéey.
Am na góor yi hatta dañ koo yàq, hatta am na góor yi sarta jigéen ñi dañ koo yàq ba mu yàqu, fu mu nekk ni mënutul tabax kër, mënutul am lu baax.
Yàqu na, addunam yàqu na, parce que fu mu nekk nii yow te exemple Sarta, yow nga takk ma, man ak yow ñu tàggoo. Yow man maa ngi liggéey, maa ngi am, maa ngi liggéey, maa ngi feeku, maa ngi tabax sama kër. Yow ba léegi yow poussé ko. Dañ ma tàggoo ak Sarta, Sarta mu ngi dellu ginnaaw, man maa ngi avancé. Yow war nga tiit. Ah, man depuis ba tàggoo ak Sarta, Sarta mu ngi avancé, man maa ngi dellu ginnaaw. Yow war nga xoolaat sa bopp moo gën. Parce que li ngay dem liggéey Sarta pour yàqal ko, Sarta mu ngi avance, yow yaa ngi dellu ginnaaw rek. Loolu dafa bari.
Waaye jàpp ji góor di ko liggéey, yaakaar ne boo ko liggéeyee, wala jàpp jigéen di ko liggéey, parce que nag kaay la ma wax leen, nu mu amee ci jigéen yuy def loolu, noonu la amee tamit ci góor yoo xamante ne dañ lay jàpp di la liggéey pour que yow loo liggéey jox leen ko, pour que yow nga bëgg leen. Moo tax àdduna bi ku fi nekk na nga def attention bu baax a baax, ndax am na góor yoo xamante ne dañ lay jàpp, dañ lay liggéey, dëddale la ak sa famille. Parfois nga dugg ci góor goo xamante ne nii danaan la man de bugguma, xoolal, du la ko wax sax, du la ko wax, mais dalay tàqale ak say xarit, dalay tàqale ak say mbokk. Parfois mu am góor yoo xamante ne dañ lay tàkkale ak say xarit wala ñu tàkkale la ak say mbokk. Foo gis góor bu mel noonu, xamal ni pervers narcissique la. Kooku baaxul, bëggulu la lu baax, kooku dalaa dalay manipuler. Parce que góor bu lay tàkkali ak sa famille, loolu du yëfu nit. Jigéen aussi pareil, am na jigéen yoo xamante ne tam dañ lay tàkkali ak say xarit wala ñu tàkkali la ak say mbokk, te loolu du yëfu nit. Góor bu def loolu wala jigéen bu def loolu, yow jubluwoo lu baax. Parce que pour man, nit ki boo duggee ci moom, du tàkk, da nga koy jël tàkkale ko ak ay mbokkam. Xam nga la moo tax ñuy def loolu? Pour ñu lay mën a manipuler. Loolu moo tax ñu lay jël tey jii di la tàkkali ak say mbokk. Waaw kay.
Pour man loolu leen yëpp, Sara, xam nga lan moo koy indi? C'est parce que kenn ku góor ki wala ku jigéen ki dafa faussé départ bi, parce que lépp loo gis rek ci commencement bi la. Te boo wanee góor ni que yow tu es faible, qu'il est capable de te manipuler ba mu tey mu la tàqale diw, ne la bàyyil diw, nga bàyyi ko, c'est parce que yow yaa ko wan ñàkk fayda boobu, yaa ko wan kanam bi. Ah, kanam kaso la, koo ko fasal mu xam ko.
Waaw.
Koo ko fasal mu xam ko. Tey jii nag boo feebalee ci kanamu góor di ko di xaw ma di ko wan ni que yaa ma gënal diw ak yaa ma gënal diw, yaa ma diw ak gënal diw, kooku il va tout se permettre, parce que dafay jàpp ni que kii nii tey jii su ma ko bàyyi amul fenn ci lu mu jàpp, wala mën naa ko jaxase diw ak diw ak diw ak diw. Dafa fee dalay enfermer ci prison boo xamante ne ni ça a été créé pièce par pièce par son esprit.
Dëgg la.
Lépp rek ci départ bi la.
Xam nga la Dafa am góor, Sarta, dafa am góor yoo xam te dañoo ñàkk fayda. Lu ma jaaxal tam, et puis suñu la liggéey ba pare, ku góor ki sax doomam day bañ, doomam ñu mu jur sax daf dañ koy bañ. Da ngay gis góor xam te jigéenam daf koo liggéey ba doom bu mu jur sax da koy bañ. Man lu am na jigéen am taj, man lu ma jaaxal, jigéen ñi yëpp ay sëriñ góor pour mu bañ seen doom yi sax, pour papam bañ doomam bi sax. Ñu jigéen ñu, est-ce que ñu xalaat loolu day koppaat seen kaw, day koppaat ci doomam yi, day koppaat ci doomam yi? Ku jigéen ki day koppaat, parce que dañuy gis doomam bi moom day jur doom du tekki, du tekki. Parce que lu tax sa doom bi, lu tax mu du tekki? Parce que doom ki ngay liggéey noonu moo kopp sa kaw doom yi.
Wujje Sénégal daal, wujje Sénégal ku ko wujje Sénégal, wujje Sénégal ku ko moytuwul, barki Seydina Muhammad say dañ lay yàq, dañ lay yàq. Benn yàq bi mooy du ñëpp nag, wax dëgg Yàlla, mais am na ci ñoo xamante ne buy wujje ak ñoom, ñoom sëriñ lañu xam lu bon. Dafa am ñoo xamante ne xamuñu solu, xamuñu defar seen kër, taluñu dem restaurant, taluñu dara, seen xaalis yépp pour sëriñtu, def lu bon la, def lu bon. Am na ñoo xamante ne billaahi li ñoom duñu xalaat def lu baax seen àdduna de. Sol yére nii, duñu sol yére, duñu sol yére bu baax, duñu sol dàll bu baax, duñu dem fu baax. Yéen a may dégg. Duñu def lu baax, duñu lekk lu baax, duñu naan lu baax. Mais bu dee sëriñ la, mën nañ jël ay millions dugal ko ci sëriñ pour def lu bon. Xanaa sëriñ sax boo koy bëgg na nga fekk, na fekk ne kat nga def ci lu baax, parce que affaire de mystique dafa am. Mystique new ma amul, am na. Ndax ñi ko mën Sénégal, ñi ngi toog Sénégal di ko def te mën nañ ko. Wax dëgg Yàlla, weddiw ma ne mënuñ, amul sëriñ amul, gëmuma ko, gëm naa ko. Mais dama ne am na ñoo xamante ne dañuy dem di defi lu bon pour lan? Noot seen jëkkër, pour noot seen wujju, pour yàq seen doomi wujju, pour def leen. Am na ñoo xamante ne ma ne la seen étoile wujj yi, doomu wujj yi la ñuy jël yàq ko, nangu ko. Loolu nag léegi man loolu nag bu ni nga ko gis yow di dugg ci wujje, ah, di nga gis loolu di dugg ci wujje. Wujje nag dafa nekk loo xamante ne du lu ma bañ de, bañuma ko, mais maraboutage bi ci biir man moom laa ñemewul. Wax dëgg Yàlla, ñemew ma ko, dama ko ñemewul de, ñemew ma ko. Bu fekkee nag moom da ngeen koo ñeme ba nangu ko, loolu yéen la rek.
Yéen la rek, parce que Sénégal bu dee am na ñoo xamante ne bu dee solu la, du ñu solu comme li ma wax léegi léegi nii. Parfois da ngay sëy, da ngay wujjee koo xamante ne kooku yow sa xel xam nga lan moo ci nekk: lekk-lekk bu neex, toppatoo sa njaboot, yaa ngi may dégg, bégal sa xol, yaa ngi may dégg, nekk ci sa bopp, concentré wu ci sa bopp ak sa njaboot. Mais da ngay gis koo xamante ne lekkul, naanul, fulaar mël fa yi lay mël fa woo, weer ba weer dee mu fóot jënd beneen sol. Waaye gis nga, barki Seydina Muhammad moo lay dàkk mystique. Ismaïla Yacine Kebe, genre yooyu du ñu lekk, du ñu naan. Yére bu baax buñ ko amee sax dañ koy yóbbu weccoo kook sëriñ si, dañ koy yóbbu. Am na ñoo wax jeeg joo xamante ne du ñu takk or, du ñu takk xaalis ci seen yaram, parce que mystique rek la ñu góom nag, mystique rek. Am na ñoo xam dëkk ba dëkk dañ fay dem di wëri sëriñ, dëkk ba dëkk dangay dem, dañuy dem jeeg Sénégal ñu ci bëri dañuy dem dëkk ba dëkk di wëri sëriñ, di wëri sëriñ pour lan? Yàq doomu jàmbur wala yàq sa doomu wujju wala yàq sa wujju wala nangam. Yéen góor da leen jaral loolu. Man de barki Seydina Muhammad laa leen di wax nii, ay milliards daf ma koo jaralu. Góor na nga nekk, ma ne la na nga yor ay milliards, daf ma ko jaralul ci àdduna. Bu yaboo nañu ne sax Sara mi dafa ragal wujju bi, mais man bu ma duggee ci wujj, man dama ci dul sax dugg nag, wax dëgg Yàlla. Mais bu ma duggoon ci wujju nii di ci gis ay affaire de maraboutage, dama la naan madame baal ma àq, ubal la sa lépp, sa jëkkër laay bàyyi, bàyyi sa kër, bàyyi sa njaboot, ubal la lépp daw. Parce que man am na yoo xamante ne wax dëgg Yàlla damay liggéey di def ci sama bopp, solu laa xam, sañse, parfumé wu, lekk ba suur, toppatoo sama njaboot, defar sama kër. Taluma lu ma jël def ko ci sama yaram ak sama njaboot. Wax dëgg Yàlla, ku nekk nag ak li nga gëm. Demal.
Sara, xanaa xamoo bu doon wujje naturellement la rek, yow ak say fem, amul ragal, parce que wujje bu dee naturellement la. Mais sëriñ ñi ñu ciy dugal, alors que ñun amuñu possibilité comme ñoom luñ am Sénégal, ñun amuñu ko, loolu mooy indi ragal wujje.
Fii rek Fii buñ la fi yàqee, ma ne la fii buñ la fi yàqee, balaa ngaa gis ku la faj déjà.
Mais bu doon naturellement kese. Loolu mooy problème bi.
Pikiir nañ la ba nga dof, ba nga gën a dof, parce que pour nga gis GP bu la indil garab rek.
C'est là le problème, loolu mooy problème bi.
Barke Seydina faju Sénégal la gën a yomb faju nga faju Europe fii.
Bu doon naturellement amul problème.
Moo tax gis nga man bu ma gisee yenn jigéen ñi di dugal seen bopp ci yoo xamante ne comprendre ñu ko, man ay ree la may def. Barke Seydina Muhammad, parce que déjà boo nekkee ci Europe bi fii, pour ku la indil garab boo fajoo rek, ma ne la dina la wex, dina la di non, dina la tëcc ni sa laaxu ngénte. Nga gis nag koo xamante ne nii nee na moom dafa ñeme noonu, ah, dangay ragal sax, dangay ragal ñiy wujje te nekk Europe bi fii. Gisoo leen, duñu statut, ñu ci bëri duñu statut, duñu dugg ci, parce que dootoo am moomati sa bopp, dootoo amati liberté. Bu fekkee nag wujje woo ak kenn, dangay moom sa bopp, dangay statut di wëndeelu, di way say way, duñu ne kii man lay gaaruwaale, duñu ne kee man lay gaaruwaale, kii man la wax lii wala man la wax naa. Dangay nekk ci sa jàmm ak sa óolala. Lii rek la, lii rek la. Waaw, affaire de wujje nekk na loo xamante ne man de bëgg naa ko, wax dëgg Yàlla, bañuma ko nag.
Man de man
Bu fekkee koo xamante ne la sax danga am jabari tubaab wala jabari naar, Jabari tubaab wala jabari naar, mën naa la wujjeel.
xam nga man lan laa ragal? Yow loo ma yóbbee si sëriñ du ma yóbbu.
Mais ma ne la maa dul dugg ci góor goo xamante ne ngay takk ay ñeenti jabar ak juróomi jabar ak ay ñeenteel ak ay yooyu ngay dugg ci pare
Am na góor yi damay yóbbu ay jigéen sëriñ, Sarta. Am na góor yi yóbbu ay jigéen sëriñ, am na góor yi yóbbu jigéen ay sëriñ di lay. Man sama tur bi sax, man sama tur bi Sarta, yóbbu nañ ko Guinée Bissau, yóbbu nañ ko Gambie, yóbbu nañ ko Conakry. Man sama tur bi, man nii kooku góor bi anta mu ngi toog fii Europe, fii la nekk, waaye sama tur bi yóbbu na ko fu ne di ma liggéey. Moom liggéey lu muy def wóor ne chaque jour mu ngi may liggéey, yóbbu sama tur bi si sëriñ, waaye mënu si man dara, parce que yow nit nga lekk àllam, nga ñàkk, nga jël àllam, nga ñàkk sama ñàkk, moom lekk na ko, seen famille bi lekk nañ sama ñàkk, moo tax mu duñu mun si man dara. Xanaa xamoo ñàkk jàmbur soo ko lekkee, kenn ku la liggéey du jàpp, du jàpp de. Comme tey nga lekk sama alal ak sa famille lekk sama alal, da ngay dem sëriñ bu am benn taat, yow mënoo ma jàpp di la gàllaaj, parce que lekk nga sama alal bi. Da ngay sonal sa bopp rek. Waaw, da ngay dem yóbbu sama tur bi. Man sama tur bi amul fu ñu ko yóbbul Mali, Guinée Conakry, pour ma dof ñàkk, du ma am liggéey, du ma am lu baax, waaye dañuy sonal seen bopp. Chaque jour man Yàlla mu ngi may yëkkati, ñu ngi gis Yàlla mu ngi may yëkkati ci kaw. Man ñu may fréquenté ay tubaab laay fréquenté. Man musu, man sama vidéo yi sax man du ma nangu publier yëpp. Yenn saa yi gars yi di may wax bàyyi li ngay wàññi li ngay publier. Man tubaab xam te man damay defal te dugg, man kese maay nekk foofu nit ku ñuul, man kese maa nekk nit ku ñuul foofu doon.
Waaw, ba pare man benn affaire dafa am, dama ko gis, benn affaire dafa am.
man fu may
Léegi man jeeg ji nekk Sénégal Jeeg ji nekk Sénégal ni ñoom dañuy sëriñtu pour def lu bon, parce que sëriñtu pour def lu baax, loolu ku ko def rek sa yaram nga ko def, lu baax la vraiment. Sëriñtu pour def lu baax, lu baax la ci nit. Mais dama ne di sëriñtu du def lu bon. Am na ñoo xamante ne dañuy sëriñtu ba di def lu bon, te seen jëkkër yi ñoo fi dàq takk jabar. Barki Seydina Muhammad, da ngay gis koo xamante ne nii day sëriñtu Sénégal, da ngay gis koo xamante ne day sëriñtu di def lu di def. Jabar ju ñëw kay dem te xoolal, barki Seydina Muhammad, li nga doon jël di ko sërintoo, di ko yàqee doomu jàmbur, jël ko nga de nga sërintu. Sërintul, bu fekkee da nga gëm sërintu ba gëm ko yooyu di def lu bon, jëlal sa jëkkër nga lekk ko benn yoon, ñi ñu noppalu. Mooy lan? Jëlal sa jëkkër nga def ko loo xamante ne du gisati beneen jigéen bu dul yow. Xanaa loolu munoo leen ko di def te bàyyi doomu jàmbur yi ngeen di jël di yàq. Ah, bàyyi doomu jàmbur yi ngeen di jël di yàq, parce que ki ñu takk kooku deful dara. Sa jëkkër moo taxawaalu ci mbedd bi ba gis doomu jàmbur bëgg ko takk ko. Kon boog boo jëlee kooku di ko sërintu, ah, sa jëkkër nga war a sërintu mu dëj ay xuuram, mais pas doomu jàmbur, pas doomu jàmbur. Li nga war a def, sa jëkkër nga ko war a def mu toog. Dëddale bi, sa jëkkër nga war a dëddale, wala nga takk ay tànkaam, wala nga xam loo koy def, wala nga lekk ko, nit ñi noppalu. Waaye jël doomu jàmbur yi di leen sërintu ba pare, buñ la doon dëddaleeg sa jëkkër sax, teg dëddale moo nekk loo xamante ne dëddale lu bon la, parce que yaa ngi jël sa jëkkër di ko dëddaleeg jabaram, mais dëddale boobu day des ci moom, day resté ci xale bu jigéen ba fu mu sëy du fa toog. Am na dëddale yoo xamante ne buñ ko defee ci yow, dangay xolal Xolal, dalay topp.
Da lay topp.
Barki Seydina Muhammad, dalay topp boo ko dindiwul. Léegi nag kooku bu ci toppee, nga jël avenir u jàmbur yàqu ko, parce que lan? Yàqu ko parce que lan? Boo gëmee sa bopp, jigéen boo gëmee sa bopp, jarul ngay dem ci sëriñ pour téye sa jëkkër. Boo gëmee sa bopp, wo xolal, dangay taxaw nga jëflanteeg ndaw si nga xamante ne moom la sa jëkkër takk. Loolu mooy jigéen bu mat, loolu mooy jigéen bu nite. Parce que bu fekkee da nga jël tey sëriñ di ko géeree, jël doomu jàmbur yi di leen yàq, yow loolu tàppet nga, gëmoo tus, gëmoo dara. Parce que jigéen bu gëm dara, jigéen boo xamante ne am nga classe, am personnalité, jigéen boo xamante ne ma ne la dañu naan kii jigéen la boo xamante ne nii xam na li mu bëgg, femme de valeur la. Loolu tey jii boo bëggee ñu wax la ko, dangay jël sa jëkkër nga lekk ko, ñi ñu noppalu, wala nga jël sa jëkkër def ko loo xamante ne du xool beneen jigéen. Xanaa boo leen di demati si sëriñ yi, doo leen wax seen jëkkër yi, doo leen ne seen sëriñ yi que ne man kat, man de bu ma doon sëriñtu, bu ma demoon bay sëriñtu, wax dëgg Yàlla, bu ma demoon bay sëriñtu di def lu bon, bu ma demoon bay sëriñtu pour yàq doomu jàmbur, pour yàq doomu jàmbur, barki Seydina Mohamed, du ma la laal yow ku jigéen ki, parce que sama yoon du nekk ci yow. Xam nga ka laay def? Sama jëkkër mooy ndayu mbill mi, moom mi di takk weex bët ba di takk, ku ma gis takk ko indi, kooku laay jël def ko loo xamante ne man rek lay gis, man rek lay gis. Boo demee nag ba la nee da nga bëgg sëriñ nga di ko def, jëfal loo xamante ne sa jëkkër, parce que yenn yi tooñ la, ah, yenn yi tooñ la, parce que seen jëkkër yi ni ñuy takk jabar ca xaj indi ko, bu ko defee nga jël ndaw si di ko wax lu bon, jël ndaw si yàq ay doomam, jël ndaw si def ko loo xamante ne nii tey jii, ah, mar dee taali dina faju ba dee te du wér. Mais yéen a bon, yéen a soxor, yéen a iñaan. Parce que man munumaa gis nit ku normal koo xamante ne da nee nga da nga normal de, nga ne yow da ngay jël doomu jàmbur pour di ko yàq, pour lan? Góor, ndax lan? Sulu.
Pour lan? Du loolu sax, du loolu kooku, du loolu. Xam nga kooku, soo gisee jigéen buy def noonu.
Ma ne la ñu bari.
Soo gisee jigéen buy liggéey góor.
May ma rek, Sabali, may ma, may ma. Parce que sulu tey jii bu taxee nga yàq doomu jàmbur, yow caga nga, sa maam caga la, sa yaay caga la, seen waa kër yëpp ay caga lañu. Parce que bu dee sulu moo tax nga jël doomu jàmbur, jël ko yàq ko, def ko loo xamante ni dina faju bay bëgg a dee te du wér, yow doo doomi nit sax, yow doomi xaraamata njaay nga. Parce que yooyu du yëfu nit, vraiment du yëfu nit. Moo tax gisoo leen dañuy màgget. Boo leen gisee en général, jeeg yooyu nga xam ne dañuy bëgg sëriñ, boo leen gisee dañ leen di yéene sarax. Barki Seydina Muhammad, bu ñu demee ci xew yi dañuy làqatu, bu ñu demee ci xew yi dañuy làqatu, bu ñu diwoo seen diw du maase. Parce que Yàlla li ngeen di def, Yàlla àndu ci ak yéen. Da ngay diwu, sa diw du maase, sa kanam da ngay mel ni vampire, parce que doo am leer buy nekk ci yow. Gis nga nit da ngay am leer, nit ku normal, nit ku normal, ku set wecc, koo xamante ne Yàlla ji tey jii toppeewu ko dara, eh, Dangay am leer, mais dangay gis Sénégal jéeg boo xamante ne barki Seydina Muhammad ay xola xoolal du am leer. Dangay xeesal bay bëgg a dee, sa dara du leer. Xoolal sa yaram bi yëpp ay yàqu. Bu tayee nga am feebar bi, bu subaa nga am feebar bi, ngay am ay malheur, malheur bu ñëw beneen malheur topp ci, malheur bu ñëw beneen malheur topp ci. Fekk ne dangaa laal doomu jàmbur. Du ñëpp la ñuy jël di leen sëriñtu. Am na ñoo xamante ne boo leen jëlee ba laal leen, barki Seydina Muhammad, yàq Yàlla ji yéen a koy jëflanteel, yéen a koy yéen ñaar yéen ay guerre bi. Du ñëpp la ñuy laal de. Nekk leen ay nit, ngeen bàyyi sëriñtu bu metti bi ngeen nekkee pour def lu bon. Sëriñtu boo koy def, danga koy def pour sa aar sa bopp. Sëriñtu boo koy def, danga koy def pour aar sa njaboot. Waaye jàpp doomu jàmbur di ko sëriñtu wala nga koy def loo xamante ne nii fu mu sëy du fa toogaat, fu mu sëy du fa toogaat. Nekk leen ay nit, nekk leen ay nit. Yéen nii bàngalaa da koo jar? Est-ce que yéen nii bàngalaa rek daf ko jar rek laa leen di laaj. Yéen nii bàngalaa da ko jar? Yéen nii bàngalaa jaru ko, parce que yéen a fi dàq sëriñtu te yéen la fi seen jëkkër yi dàq doxaan. Yéen a fi dàq sëriñtu, yéen a fi xoolal dàq def lu bon, te pourtant seen jëkkër yi dañuy dem ci biti di doxaani ji ay xale yu ndaw. Ngeen yaakaar ni yéen a ci nekk. Xoolal seen jëkkër du takk de. Am na góor yoo xamante ne sëriñtu nañ leen ba duñu takk. Bu ñu waxee waxu jabar sax dañuy feebar, tëdd feebar. Xoolee, waaye dañuy dem di tëdde caga ji, dañuy dem di tëdde xale yu ndaw yi, dañuy dem di xoolal ma ne la yee, dañuy dem di doxaani ji. Bu ko defee ngeen toog ba pare, xoolal leer doo leen ko am, ay leer du ñu am leer. Barki Seydina Muhammad, jigéen yi def loolu doo leen am leer. Parce que pourquoi doo leen am leer? Da ngeen a tàmm def lu bon, da ngeen a tàmm def lu bon. Après na ngeen yaakaar ni waaw non man kay ah dëddale naa ko nangam ak nangam, dëddale naa ko ak ndaw si, nga def ko victoire, nga def ko victoire. Foo ko teg? Bàyyil sa doom ba màgg. Sa doom bu màggee dina la noq ba nga toog benn place.